الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax ne jàmm Yàlla, Yàlla na leen fekk fépp fu ngeen mënti nekk, waaye di leen baalu àq si koor gi ñu génn ak feet gi nga xam ne moom la ñu génn, muy feetu korité. Tey nag ñoo ngi bëgg a ñëw ànd ak yéen nag si darsu bu am solo. Bari na ñuy faral di laaj xunóot mooy lan. Xunóot nag bari nañu ko mënut, waaye xunóot dafa am ñaari façon xunóot. Waaye am na benn xunóot boo xam ne nii ñu bari moom la ñuy wax, mais am na beneen xunóot boo xam ne nii ñu bari moom la ñuy wax, te boobu moo gën a rot si téere yi nga xam ne moo nekk si téere yi nga xam ne moom mooy téere yi ngirum imam Malik. Te ñun ñoo ngi si ngirum imam Malik. Xunóot bi nga xam ne moo rot si téere yooyu nag mooy xunóot bii may bëgg a jàng, wala moo si gën a bari. Kon ma ànd ak yow jàng xunóot bi, nga déglu ko. Kon lii mooy xunóot. Da ngay tàmbalee wax: allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kullahu, nashkuruka wala nakfuruka, wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu, narju rahmataka wa naxaafu azabaka aljidda, inna azabaka bilkaafirina mulxiqun. Loolu muy xunóot. Kon yow mi may déglu, baat yi wax naa ko par benn benn baat. Soo ko dégloo, yàgg koo déglu rek, da nga mën xunuut. Mu ne wal xunuutu nag moom laa yakunu illa fi subhi. Mu ne xunuut nag du nekk lu dul si julli suba, ginnaaw bi nga jullee sa ñaari ràkka yi suba, bala ngaa rukkoo si ràkk bu mujj bi si ngay jàng xunuut. Mu ne si julli suba xaasatan moom dong nag. Wa yakunu, kañ lay nekk? Xabla rukuuci, bala ngaa rukkoo, maanaam bi nga jàngee sa saar si ràkka ñaareel bi, bala ngaa rukkoo si ngay jàng xunuut bi. Wa huwa sirru. Noo koy jàngee nag? Danga koy yalu, doo ko wax si kaw. Wa tashahudu sunnatun. Mu ne nag taaya moom sunna la, waaye wa lafzuhu, ak baatam, baat ya nag moom laa lay bëgg a waxal nii, mooy attaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Loolu mooy taaya. Nga continuer ni assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsaalihiina, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Soo yemee foofu daal di sëlmal, doy na. Moo tax mu ne fa in sallamta baada haza ajzaaka. Ginnaaw bi nga jàngee taaya bii, soo si yemee ni salaamu aleykum, am nga taaya. Boo si dollee leneen nit ba tey loolu am nga taaya. Xañ na leen loolu dinañ ci ñëw si suñu darsi bii di ñëw. Su ko defee xunóot, ginnaaw bi ma la ko waxalee ba mu leer, xanaa di nga aajo woon nag xam xunóot lu muy firi, ndax yow miy julli te li ngay julli nga xam ko, dana la gën a yokk ak ragal Yàlla. Kon lu xunóot di firi? Xunóot li muy firi mooy allahuma, yow buur, Inna nasta'inuka, ñun dey ñoo ngi sàkk suñu ndimbal si yow. Wa nastaghfiruka, ñoo ngi sàkk suñu njéggal si yow. Wa nu'minu bika, ñoo ngi lay gëm. Wa natawakkalu alayka, te it ñoo ngi wàkkirlu si yow. Wa nusni alayka al xayra, waaye ñoo ngi wéer si yow lépp lu baax lu ñuy def, kullahu lépp nag. Nashkuruka, ñoo ngi lay sant yow buur. Wala nakfuruka, te duñ la weddi ba mukk. Wa naxna'u laka, ñoo ngi simmeeku ñeel la, maanaam suñu lépp ñoo ngi koy summeeku ñeel la. Wa naxla'u, ñoo ngi toroxlu, naxna'u mooy ñoo ngi toroxlu lakka ñeel la. Naxna'u bokkul ak naxla'u, ñoom ñaar dañoo xaw nuroo. Naxna'u nag mooy ñoo ngi toroxlu lakka ñeel la. Waaye wa naxla'u, ñoo ngi summeeku nag suñu lépp ñeel la. Wa natruku, ñoo ngi bàyyi nag man yakfur ko, képp ku la weddi. Ah, léeg-léeg ñu kalaamee suñu bopp nag. Yow si suba yow yaa jàng xunóot ne Yàlla day képp ku la weddi bàyyi nañ ko. Boo xëyee nga ànd ak kuy weddi Yàlla. Moo tax di xam li ngay wax si sa julli baax na, ndax yow yaa wax si xunóot ni wa nakfuruka man yakfuruka, Yàlla ñoo ngi bàyyi képp ku la weddi bàyyi nañ ko. Nga xëy suba ba ngoon ki weddi Yàlla ngay àndal. Kon li nga wax ci suba gi weddi nga ko bi nga xëyee. Allahuma yow buur, iyyaka na'budu, yow dong la ñuy jaamu. Wala kanu salli, te it yow dong la ñuy jullil, du ñu jullil kenn. Wa nasjudu, te yow rek la ñuy sujootal, du ñu sujootal kenn. Loolu nga wax sa xunóot de. Wa ilayka nas'a, te it si yow dong la ñuy jëm. Wa naxfidu narju rahmataka, te it si yow dong la ñuy yaakaar nag sa yërmande. Yërmande yaa ko am te si yow rek lañ koy yaakaar. Wa naxaafu azabaka, te it ñoo ngi ragal sa mbugal. Aljidda bu metti bi, ndax sa mbugal lu metti la. Léeg-léeg Yàlla mosal la mbugal fii ci àdduna rek nga saalit, waxuma laa nag mbugalu yowmal qiyaam. Moo tax ngay wax si xunóot wa naxaafu azabaka, ñoo ngi ragal sa mbugal aljidda bu tar bi, ndax inna azabaka, sa mbugal day mulxaqun bil kaafirina, yéefér yi dong ñoo ko yayoo, ab jullit yayoowu ko. Loolu muy xunóot, loolu lay tekki. Kon mbokk yi, loolu la ñu àndoon nag yéen ci xunóot. Kon wax nañ leen xunóot, wax leen taaya. Taaya nag moom lañ leen di yeggalil insha Allah. Su ko defee taay yi dinañ leen ko firil ba ngeen xam baati taay yi mooy lan, ndax bu boobaa it da nga gën a mën a concentré wu sa julli, ànd ak ragal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, nungul ñu suñu jaamu Yàlla, jéggal ñu suñu bàkkaar. Seen mbokk Oustaz Adama Diop moo àndoon ak yéen si Al Misbah TV. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل